أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, nag leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen balu xaq, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq, boole nu defal ndimbal. Ñu dikkaat ak yéen ci sunu xaddiisu bis bi, mu di xaddiisul yawmi, comme ni na ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot. Seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. An Usmaan bni Affaan radiyallahu anhu qaal: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man salla al-ishaa fi jamaa'a faka'annamaa qaama nisfa al-layl, wa man salla subha fi jamaa'a faka'annamaa salla al-layla kullahu. Rawaahu Muslim. Usmaan Ibnu Affaan, yal na Yàlla dolli ko ngërëm, wax ne dégg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne koo xam ne julli nga gee ci mbooloo mi, man salla al-ishaa fi jamaatin, ne kat fa ka annama qaama nisfa al-layli, kookoy kat mel na ne koo xam ne taxaw na genn wàllu guddi gi ci ay naafila. Itam mu ne koo xam ne itam julli nga julli suba ci mbooloo ma, man salla subha fi jamaatin fa ka annama salla al-layla kullahu, waa kat mel na ne ku taxawe guddi gi lépp ci julli naafila. Yi nag di xaddis boo xam ne dafay soññi ci teewe julli mbooloo, rawatina gee ak suba, ndax day ñaari waxtu yoo xam ne waxtu yu jafe taxaw ca mbooloo ma la. Bu dee gee gi nekk day waxtu woo xam ne waxtu nekk ci mbokk yi la, di waxtaan ak ay ca aju, àndandoo xarit yi, ba amaana rek nga fàtte waxtu ba doo ko teewe. Bu dee suba gi itam moom day heure boo xam ne heure nelaw la, heure boo xam ne boo amul ndimbal dëgg rek man nga topp nelaw yi ba doo jug dem julli ji. Bu la nelaw yi jàppee daa nekk pour nga jug julli ji dana xaw a jafe. Waa nag ñaari waxtu yooyu di ñaari waxtu yu jafe teewe julli mbooloo ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag diñ ci soññi, ndax nee na képp koo xam ne géega teewe nga ko, mel nga ne ko taxaw genn wàllu guddi gi, nga teewe julli suba ga nag ca mbooloo itam, mu mel ne nag taxawe nga guddi gépp ci ay julli naafila. Dal soññeel ngir ñuy teewe julli mbooloo ca jàkka ja saa bu ne, ñu ciy góorgóorlu incha allah. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq te musul ci lépp loo xam ne itam dinañu tënk ba duñ mën a teewe julli mbooloo, lépp loo xam ne tënk tënk la daal ba duñ ko mën a teewe. Yàlla nañ ci Yàlla musal bañ bokk ci ña koy teewe saa su ne incha allah, te Yàlla nangul nu jëf ya. In uridu illa al islam mastata'tu wa tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.